Waaw, am na ci. Man ngaa gis wàlliyu mu sol jiin, sexub cigarette, waaw, mbaa muy naan champagne, te fekk wàlliyu la. Doomu aadama yi, il faut faire très attention, parce que wala xadd karram naa bani aadama moo tax wa hamalnaahum fil barri wal bahr wa razaqnaahum min at-tayyibaat wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqnaa tafdila. Def lu bon ak bon bokkul, wax lu bon ak bon bokkul. Ki bon ak ki baax Yàlla koy xam, ndax baatin la. Te bi Yàlla bi mu doonee al baatinu, mu mel ni dafa nëbbu, doon it al zaaxiru, mel ni dafa feeñ à travers nous les êtres humains. Pourquoi? Ba mu ne yonent Yàlla Daawuda inna jaxalnaaka xalifatan fil ard, peuple am yépp la ko adressé, pluriel nga koy def. Ne ko jaxalnaakum, waxu ko ko jaxalnaaka la ko wax. Mais yow miy interpréter, da ngay interpréter David et son peuple. Loolu mooy compréhension. Dinaa ko taaw yi tuuti, ngeen baal ma, parce que itam nag jamono ko laaj, dañoo nekk ci axbaar yi saraayir gi, waaw, di feeñal ndànk ndànk yu nëbb. Man maa togg màggalu Daaru Muxti des 3 fan, ma wax ñi ni leen ku fi ñëw ci ñoom mooy remplacer Ablaye Wade ci sama yëg-yëg. Macky ba mu ñëwee ak ñi mu àndal, jarul may tudd seeni tur, ndax buñ fekkee dañoo mat juróom-benn ak moom muy juróom-ñaar, ko tuddul turam te mu bokkoon ca day nuru dara. Waaye yóbbu, waaye nag ca kaw laa ko recevoir, recevoir uma ko ci suuf. Ci ku bëgg a dem ca kaw, ku bëgg a dem ca kaw nga recevoir ko ca kaw. Te fa ma ko recevoir it, pour ab sëriñ recevoir ko fu mel noonu, ku ñuy tuddee sëriñ day xaw a jafe. Pourquoi? Ndax dama jël ñaari néegi Seydina Ousmane boole ko mu nekk jàkka. Ngay jël escalier maam Thierno Birahim sama rak, ngeen gën koo xam ci borom daaru, defar lu escalier bi, boo génn ci jàkka ji jël escalier bi mu jëm ci appartement bi ci kaw. Appartement bi boo fa nekkee, bu fekkee waxtu jot na te wàccoo julli ji, ñiy julli yaa ngi leen tiim, loolu day raar. Foofa laa ko recevoir, néeg ba dafa yaatu. Maa ngi ko waxoon naa xale yi ku fi ñëw mooy remplacer Ablaye Wade. Loolu signe la rek, benn la ci li ma leen ciy wax, waaye fu bari la ñu jaar. Ba tax na dinaa leeral ni mus na fee wax waxi lion, gaynde, moom Macky. Ma dégg am ca ñu koy wax yeneen, te yooyu waxin la rek. Comme ku tedd ki ni muy wooyee saaba yi ay gaynde, al usud. Nit ki buñ naan gaynde la, du xam ku ne xam na ni nit du gaynde, waaye dafa fekk rek waxin la. Ku ne xam ne nit du gaynde, waaye gaynde bu demee ci lac, bu demee ci déeg di naan, munta tee li muy doon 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 gaynde, faw mbott yi naan ngooxi ngoox. Waaw, mbott yi it mënuñu tee gaynde naan. Yéen journaliste nag, comme moom da ngeen di settantal, bu ngeen demee ah yéenay xool, comme da ngeen di settantal, dama ne gaynde mënta tee mbott yi, dafa bëgg a naan rek, mbott yi terewuñ ko naan. Gaynde moom mbott déranger ko, waaw. Te it xeeb na ko xeeb goo xam ni du ko joggi, du ko kii, ah xanaa mu joggi ko te tey ko, te bu ko joggee yëg ni joggi na ko, faw mu ne Allah. Ku ne xam na ne gaynde Allah lay ŋare. Xaw ma yéen a ngi koy settantalam déet, waaye gaynde buy ŋar Allah lay wax. Mala boo gis rek am na turu Yàlla bu muy sabe. Moo tax gaynde gën maa saf ci rabi àll yi, ndax Allah am jooju. Foofu laa ci yem ci mag yi ak bëgg mu wax waa àdduna bi ni solution problème yi fii la nekk ci Serigne Touba. Beneen bi mu des politique bi, classe politique bi, ñi nga xamante ne bii ñoo bëgg a toog fi mu toog, ñëpp mënuñu faa toogandoo. Ay élection yu tegaloo it coow lu bari ak ñàkk a déggoo rek lay jur. Ñun suñu proposition mooy na fexe nu mu déggoo ak ñoom ñi bëgg a jiite nguur. Biddiw yi bari na, ñu ko fi yor bari na, am na ñu ma ci xam, waaye yore biddiw bi taxul nag nga doon ko. Waaw, mi ngi mel ni rek enseignant bu amul fu mu jàngale, bu xëyee di chômer wala Loolu moo tax ma bëgg mu woo ñi nga xamante ni bii te tànn nag tànn, ndax wax naa leen discours bi damay bëgg mu tege ci dëkk. Forme baax na lool, waaye bariwaa na lu ko nuru te doonu ko. Forme mën na rafet nii, bariwaa na lu ko nuru te doonu ko. Te mu seetantal xool ñi nga xam ne leer na ko ne ñii seen xam-xam mën naa doxal réew. Du caa gën a parti yi bari na rek naa nga ma kenn, mais parti yi nañ leen tas, lu muy jariñ? Ah, parti yi nañ leen tas, nañ ko def ñaari parti wala ñett, bii di gouverner, bii di contrôler. Bu ñu xoolee aux États-Unis kay, wax dëgg Yàlla, fa mel ni état New York rek nga xam ni xaw naa jege 9 millions d'habitants, te Sénégal matul 20 millions, 9 millions, 9 millions d'habitants. Te xool leen États-Unis, xanaa kay fuy am parti yu bari foofa la war a doon, wala yeneen réew yi nga xam ne ay 100 millions d'habitants wala yu demee noonu. Nañu tas parti yi, caaxaan yi baaxul. Tas, nañu tas parti yi te ci comme ay coalition rek la ñuy mujj. Nañu ko tas, loolu kat mooy dëgg gi.